Asalaamaaleykum mbokki internet yu Buzz Football TV, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen wax ngeen dal jàmm suñu chaîne bi, di leen wax ngeen abonné si chaîne bi, di like vidéo yi, am na solo trop. Tey dañuy ñëw si ki nga xamante ne nii mooy Boubacar Kamara. Boubacar Kamara, ginnaaw bi nga xamante ne nii mooy équipe de France convoqué nañ ko, moom daal def na li nga xamante ne nii moo di première réaction am. Moom daal li mu publier si Instagram am jamono ji mooy dafa kontaan maanaam ci convocation bi nga xamante ne nii France convoqué na ko, parce que benn interview ñi ngi ko doon laaj ndax bëgg ngaa ñëw Sénégal wala France, moom foofu tontu lu leer, mu ne daa bëgg ñu passé question boobu noonu, bëggul tontu li nga xamante ne nii moo di question bu jëm si loolu noonu. Moom daal bind na ci Instagram am ne: "Fier et honoré de cette première sélection avec l'équipe de France, merci à tous pour vos messages." Maanaam gars yi dañ ko doon message ak yëpp. Kon jamono ji mën nañoo jàpp ni Sénégal perte na ki nga xamante ne nii moo di Boubacar Kamara, parce que sélectionné nañ ko fi nga xamante ne nii moo di équipe de France. Kon mën nañoo jàpp ni daal jamono ji France mooy boroom ki nga xamante ne nii moo di Boubacar Kamara, mu des ka nga xamante ne nii moo di Sofiane Diop. Kon ça veut dire que ni moom mi France la bëggoon a jouer, parce que kontaan na si lu ko France recruter trop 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 trop. Kon ça veut dire que moom France la bëggoon a football. Donc loolu lañ leen indiloon ci xibaar tàggat yaram.